Kilifa yu mag yi nga xam ne ñooy sa njabootu Sëriñ Tuubaa te teew fi, tey nuyu kilifa gu mag gi, Cheikh Mouhamadul Muntaqa, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Liggéey bi nga xam ne moom lañu koy ñaanal mu liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko def ni mu ko bëggee te ànd ko ak moom. Ginnaaw loolu nag, loolu li nga laaj jëm ci mbirum xam-xam ak jumaa ji ak tasaare jëm ci tasaare xam-xam. Barab bi dafa mel ni loolu la ko boroom sance, ndax dëkk bi kat yaatu na lool, rëy na lool, waaye ñu bàyyi xel ne jàng xam-xam ak jàngale ko, yar ci taalibe yi ñu xam ko ba mën koo jëfee niñ ko bëggee, ni mu leen war a seen digg seen borom. Loolu mooy li nga xam ne moom la ko sëñ bi sance. Du jar wax ak waxaat, ndax ñu bari jàng nañ ko ci Matlabul Fawzayni bi mu nekkee dëkku xam-xam, dëkku xamle ak lépp lu aju ci yar ak i teggin, na ko nit di dunde ci barab bi. Loolu yépp dikk na ci téere bi. Kon nag mbooloo mi buñ jógee ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Yàlla nañ ko ànd te bokk ko. Liggéey la boo xam ne benn féetewu ko kaw. Ñi nga xam ne ñoo koy taxawe mat nañoo sargal bu baax, ndax nañ sonale seen bopp, jël ci seeni waxtu lu bare bari, feetalu ko gëstu ci wàllu xam-xam ba man cee am luñ jariñ bindeef yi. Loolu jihaad la. Ci jihaad yi sëñ bi doon jihaad ci la bokk, al jihaadu fil ilmi. Kon nag ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di ñaan sun boroom dolli nu kàttan ba liggéey boobu nga xam ne bokk na ci liggéey yi gën a mag, bokk ci liggéey yi sëñ bi sance Tuubaa, Yàlla dolli leen ci, dolli nu ci kàttan, dolli leen ci kàttan, ndax fa ñuy waxe lañu gëstu ba xam ko lépp ci téere yi ba dikk fii di ko wax, ak coono bañ ca sonn. La ëpp ca lañu yër ca téere yi ngir war ko wax sax, duñ ko wax lépp, ndax dana yaatu yaatu goo xam ne ji dañ cey tànn njariñ la gën a tolloog fii ñu toll ci jamono rek ñu di ko waxee, nit ñi jariñoo ko. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey ñaan muy liggéey boo xam ne bi Sëñ Tuubaa rekk lañ koy defal, ndax sëñ bi njaboot gi la am, te moom lu mat a def def na ko moom Sëñ Tuubaa. Xanaa kay xamal ko xamagut ak dimbale koo tane. Dégg na ko ci mag mu wax ko ne sëñ bi liñ ko fi deseel ci luñ ko war a gën a liggéeyale Mooy xamal ko xamut, dimbali koo tax. Te loolu kon ñoom ñu ngi ci yoon wi. Yàlla na ci Yàlla tawfeexal, dimbali nu, musal nu. Te jataay yi ñuy jataay mu yàgg lool nag, di am bu baax ak baax, di amaat. Te liñ ciy dégg, liñ ciy wax, ñu dégg ko te déglu ko te jariñoo ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.